A baax, xam ni erreur la. Yow ndaw du gaaw quoi. Abo fiw xale bu ndaw la, amaguma sax 28 ans.
Est-ce que xam nga combat bi lu mën a représenter sa carrière?
Champion la, dama ko koy nangul. Dafa daan ay champion. Bu nekk woon champion, du ma bëreeg moom. Man du ma bëreeg cuune, du ma bëreeg ndaba. Mais dama ko jox cër bi moom. Abi bu sifflé, ma jàpp ko, duma ko, daan ko. Maa ko sut, maa ko loo, maa ko large, maa ko ëpp doole. Barki Seydina Mohamed, Yàlla ma Yàlla lafal cat, Yàlla na ma Yàlla lafal cat. Abo, Yàlla ma Yàlla lafal cat ci barki Seydina Mohamed.
Aca.
Cat bu rëy.
Tafa Mbër.
Aca Tafa.
Waaw Abo, nga may ma rek ma jaale suñu benn frère bu décédé avant may ñëw ci question bi. Muy Baye Mbaye Guèye, maa ngi koy jaale waa unité 20 yëpp. Suñu benn xarit la, suñu morom la. Mu demoon Maroc di daani dooleem, Yàlla def mu am malaise, ñàkk bakkanam. Maa ngi koy jaale waa unité 20 yëpp, Baye Mbaye Guèye, di ko jaale waa famille am, di ko jaale yaayam, di ko jaale papaam, ñoom Cheikh Guèye, ñoom Modou, ñoom Lay Diallo, ñoom Sidaat, ñoom Pros. Bàyyi ma kenn daal, parce que ñun amuñu lu dul suñuy xarit te ñoo fawandoo biir unité 20, màggandoo. Di jaale aussi sama rakku yaay bi nga xamante ne mooy Roqi Naar, moom it dafa génn àdduna ci koor gi. Di ko ñaanal fi mu jëm, Yàlla na ko gënal fi mu jógee. Waaw, Baye Mbaye Guèye aussi maa ngi koy jaale waa unité 20 yëpp, di leen bokk ak ñoom naqar bi, di ko bokk ak famille am, di leen jaale bu baax. Yàlla na saraxam yàgg seen loxo. Waaw Abo, li nga wax si sawaay dama siy mën a tontu, parce que tey moom nee na champion la, mais nawloowu ma. Dafa jàpp ni amaan na benn benn waay lay ñëw nii rek jaar si kawam jàll. Yaakaar naa nag ragal naa mu am lu ko bett torop, parce que tey bu làmb waxoon dëgg, moom sax du ma bëreeg moom. Mi ngi wax loolu, mais man làmb waruma woon fekk fii tey. Mais tey natu day dal ku nekk si biir liggéeyam cat aussi, parce que man samay morom maa si njëkk a fël. Tey ngay dégg naan jox ma diw, jox ma diw, ma jox ma diw, mais benn jamono jox ma Tapha Mbeur rek nga doon dégg, parce que ñoom ñëpp man lañ tegoon seen bët. Bu saison tëjee, ku ciy waajal sama tur ngay yóbbu, kuy toog si man ngay wax. Te loolu noonu amaan na Yàlla moo ko dogaloon. Te boobu ñoom samay morom, ku ci nekk yaa ngi naan damay bàyyi ba déwén bëri arène, damay bàyyi ba saison prochaine. Mais man teel a ës Ousa 2 mi ngi may dégg, moo njëkk a woo Kandji ne ko kii day daan ñoo xam te ñoo ko mag, fexeel mu bëre. Man bi may départ si làmb, damaa ñëw ñu ne ma CNG ne ma déwén nga mën a am licence. Kon tey teel a dugg si làmb, teel a ës moo tax tey maa ngi doog a commencé bëre ak samay morom. Ba li ma ci dëggu, li ma ci dal dal ma ci, li ma ci dund ma dund ko ci, ma koy sante Yàlla. Amaan na tey am na samay morom yu ko fekkeewul, ndax ñoom Papa Yadda ñoo ko doon jaayante fii. Tey Yàlla jëlee na leen fi, di leen ñaanal fi ñu jëm, Yàlla na leen gënal fi ñu jógee. Ñoom Jules Baldé Junior, parce que tey am na jamono yoo xam te ni maak ñoom dañ ko doon laam-laamee fu ne, fu ñu dajee si dini gaay di si wax. Tey ñoom Yàlla jëlee na leen fi. Kon man tey bu sama yoon yéexee, dama koy sante Yàlla, moo gën dee. Waaw, mais nag ñoom it gënuma leen, defuñu Yàlla lu tax mu jëlee leen fi, defaluma Yàlla lu tax mu bàyyi ma fi. Kon nag lépp lu ma ak dund rek sama wërsëg la. Mbër ñëw na tey def 3 fan si làmb am 100 millions, mbër def fi 5 ans amu ko.
Dëgg la.
Donc njàmbaar ak wërsëg bokkul, te wërsëg dina tax yambar yab jàmbaar. Amaan na tey ñoom seen wërsëg moo tax ñu jàpp ni amaan na Tapha Mbeur dafa yées yoon bi. Déedéet, man dama teel a ës di contact ak ñu ma ëpp doole, mën a bëre, mën a xeex. Amaan na tey cat bu rayul semmal, mais kii am na adversaire bu ma sous-estimé xamuma, su ma xeebee aussi xamuma. Te xamal naa ko lenn, làmb ji dama ko soxla parce que dafa am fu samay morom nekk, ma war fa dem. Damay xeex ak moom, damay bëre ak moom.
Wax na la fi mu jëm. Wax na la.
Moom loolu ay waxam la rek, comme ñaa bu ndaw daf ko xeeb, moom mooy tudd xeeb ba léegi. Man li ma liggéey laa naw. Mbër du ma la xeeb, doomu aadama kenn du ko xeeb. Man li ma liggéey laa gëm, li ma liggéey laa naw. Dégg nga ma, xeebu ma la, champion nga.
Non, bu la mën nga jubandi sa wax, mais boo nee mbër bi su may ñëw damay indi peel, su ma daanee ma gas sama bopp, suul sama bopp seesaan, loolu koo xeebul doo ko wax.
Loolu sama wax la, concerné wu la.
Ndaw.
Yow ki li nga war a wax rek, sama wax bu sukkandiku.
Ni ma leeree ni maa la ëpp qualité, su ma ko àjjana leeree woon ma dee tey.
Qualité yow si làmb.
Déggoo ma de, ni ma leeree ni maa la ëpp qualité bëre, ëpp la qualité xeex.
Waaw,
su ma ko àjjana dee leeree woon ma dee tey tey tey.
Jëlal lépp, yaa ëpp lépp, jëlal lépp, na la jox lépp.
Te gis nga booy, man maa la ëpp doole.
Awoo fiw si làmb nga nekk, sama ban morom moo toog sama kaw?
Gisuma ko de.
Waaw, kon jeex na, kon nekkul.
Sa ban morom nga bëreel aussi?
Sama ban morom laa bëreel?
Gisoo ko. Man sama morom yow bëreel, bëree woo see kenn.
Sama ban morom laa bëreel, aboo fiw?
Waaw, non, ñi nga bëreel bëri na wax.
Waaw, yow waxu adversaire ngay wax.
Jàmbaar.
Yow ay combat préliminaire nga may tuddal.
Yow xam nga ni man
Sa ban morom nga bëree grand combat ñu xam ne lii laa mu jànq la amul.
Man dama toog si làmb 6 ans daanu ma.
Déggoo ma de.
2023 daanu, 2024.
Mais yow da ngaa bëre premier combat, deuxième combat arène daanu.
Yow daan nga fi 80 Yow daan nga fi 90 000 fois diggante bi.
Booy, man huit combat, huit victoire laa tegle, tegle woo ko.
Mbër yi nga daan matuñu 100 kilos, mbër yi nga daan matuñu 100 kilos.
Yow ñan nga daan ñu mat 100 kilos?
Dafa Billaay wallaay taala, lamba waxul dëgg.
Kan nga daan yow ku mat 100 kilos?
Billaahi.
Ñi nga daan déggatuñ leen.
Di ñaanal
Man ñi ma daan ñu ngi leen di dégg. Ñi nga xam ne maa leen daan ñu ngi leen di dégg. Booy, man champion laa, defal ndànk.
Waaw, jëlal, amul problème, jëlal lépp.
Mais fàtte naa lamb ci géej waaye Parcelle la.
Waaw, waa Géejawaay, Parcelles.
Lamb ji waa Parcelle laa koy bëreel. Bu yeboo nga def ndànk de.
Damay ñaanal sama mag bu baax boo jinne. Waaw, di ko wax ne ko natt du weesu ko. Waa di ko ñaanal bu baax a baax, di ko masawu, di ko ñaanal yaa suñu boom teg ko natt bi. Di ñaanal Liis Njaago. Waaw, di ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di wax laam ñëpp, njabootu laam ñëpp taxawu leen, parce que su ñun lañ bokk. Tey comme daloon si kaw ñun suñu famille ñëppay jug. Di leen ñaanal bu baax, di masawu sama mag, di ñaanal tam Coly Faye tam, xam nga Yàlla génne ko fu mu nekk. Dafa waajal bu baax ak say mbokk, am nga làmb de.
Waaw, maa ngi ñaanal Liss Ndiago parce que man ak moom bëri lañ ay adversaire lañ.
Mosoo am adversaire bu mel ni man.
May ma ma ñaanal leen parce que suñuy mbokk mbër lañ. Te taxawu biñ defal ñoom Ama Baldé ak ñooñu, bëgg naa mbër mu ci jëlati kàddu nga ñaan ci ñoom ñu génn, parce que tey njuumte mën na dal ku nekk. Mais ñooñu gis nañ Liss Ndiago dafa góorgóorlu ba tabaxal seen waa kër kër. Kon kooku soutien de famille la, kon këram du kasoo. Maa ngi koy ñaan loo bépp mbër boo xamante ni jëlati nga kàddu, muy Liss Ndiago, muy ñoom Papa Boy Djiné, muy ñoom Coly Faye 2, ñoom Ardo, mbër yi nga xam ne ni ñu ngi fa tey, li yeddaange la ci ñoom. Bu ñu delluwaatee foofu ñu xam ne seen ñàkk jom la. Mais instant bi ma bëgg ñu ñaanal leen ñu génn. Tey ñoom yedd lañ ci yeneen mbër yi. Képp koo xam te ni yaa ngi ci naka su du noonu, nga teggi sa tànk. Ñoom aussi tamit njuumte bi leen dal mu bañ leen dalate. Mais nag am na ñoo xamante ni boo leen tëjee, tëj nga famille, parce que ñiy dund seen ginnaaw dafa bari. Moo tax may ñaan Liss Ndiago ñu ñaanal ko mu génn. Képp koo xamante ni am nga ci kàddu, am nga ci bralon, nga dox ci ay jéego. Bu ñu génnee door ñu fa dellu, gëm naa ko, parce que yabuñu seen famille. Donc lu métti la nag ci njaboot, parce que man dama ko xam. Man soutien de famille laa, man taaw laa. Man gis nga biñ ma fi pranké, bi ma waaji njëkkee, biñ génnee rek, dama ne leen sama yaay laa njëkk xalaat, parce que man bis boo ma laalee rek mooy laal nga njaboot. Kon tey man dama koy mbër bu ma gis dama lay xoolee sama bopp. Moo tax mbër yi fa nekk xooluma si ñoom, mais damay xool seeni rakk wala seen yaay wala seen baay, parce que am na ñoo xamante ni dañuy xaar mbër mi jël combat ngir ñu faj si ay soxla. Kon tey nañ leen ñaanal ñu génn, te bu ñu génnee ñu fas jom, ñu moytu. Nit da ngay sóoraale say mbokk, nit da ngay sóoraale sa yaay, nit da ngay sóoraale sa papa, parce que bu ñu la jàppee yow, yow du yow, mais say waajur ngay teg coono. Da ngay dégg jàpp nañ doomu diw, doomu diw boobu sa yaay day am problème mu génn këram. Kon yow bul xool sa bopp, bu ñu la jàppee nga dem tëdd, garaawul quoi. Mais da ngay nit bu amee jom day sóoraale ay waajuram. Man loolu laa bëgg ñuy lancer message boobu. Nit bu amee jom day sóoraale ay waajuram. Tey buñ la jàppee sa waajur génn, ana diw, ana nangam, defet la ci moom. Te waru sa yaay boo amatul loo ko jox, jàmmal ko. Say waajur bo des fois mun na dëgër, mais ñoom dañ lay muñal. Mais bu leen tegal luñ lay toppaatee di wëri ji kaso, loolu coono la. Maa ngi def benn parenthèse la woon ngir mbër yi nga xamante ni tey gis nañ ñooñu ñu jàpp, ñu fexe ba ñoom buñ ci topp, parce que dégg nga temps yi làmb ji ñu ngi jàpp mbër yi rek. Kon sóoraale leen ni teg nañ ñu bët, mais bu leen ñu sóoraale ñun, sóoraale leen seeni waajur.
Macha Allah, loolu am na solo, Xarim.
Waaw, am na solo, Lamine. Beneen question bi ma amaat rek pour ñaari mbëri, ñoom ñoo ko bokk. Moment bi ñu nekk, ci ñaata séance lañ toll? Foofu laay ñëw ak ñoom.
Waaw.
Parce que tey ku amul woon doole moment bi ñu nekk, dootoo am doole ci combat bi.
Waaw.
Moment bi ñu nekk, ci ay contact ngeen gën a insister wala ci musculation ngeen gën a insister? Ci ñaata séance ngeen toll moment bi ñu nekk?
Waaw, bu dee man ba léegi damay def deux séances, mais contact bi laa gën a insister. Su ma yëgee coono, beneen séance bi laay bàyyi. Mais chaque instant dinaa fexe fii ba làmb ja du ma raté benn contact, parce que contact mooy mbër. Duñ dem ba ci géew ba di yëkkati weñ, duñ dem ba ci géew ba di saut flexion. Kon tey instant bii nii, lu ma mënul woon am ba mu des 3 semaines, mënatuma ko am. Damay def deux séances, su ma sonnee def benn séance, gérer suma combat, parce que ki may bëreel jaaxaluma ci dara. Man naa indi fraîcheur ci làmb ji, indi xel mu dal, bëreek moom, duma ko daan ko, incha Allah.
Aca ñaa bu ndaw.
Entraînement yi.
Man moom instant yi ñaari séance laay def. Su ma yeewoo damay footing, daw ba côté gàddaay, ñëwaat ngoon ma ñëw samp contact, parce que man pare naa. Su ma sonnee, su ma ko sentir, dama ñëw contact, parce que boobu ba léegi maa ngi si àll bi di liggéey. Parce que ba ma tegalee deux défaites, xamoon naa ne lu may xaar du yomb. Xamoon naa ne sama retour dama war a ñëw wan sama supporter ni ko dama juum. Waaw, moo tax abo man dama pare bu yàgg. Combat bi dafa sori si man, parce que Seydina wax mais su ma soyoon mu nekk suba suba suba.
Mais da ngay noppee rek yow saa bu bëreek ay adversaire am, loolu la leen di wax.
Beneen question bi ma am, yéen ñaar yéen a ko bokk. Yéen ñaar, ku dàq bëri?
Waaw, kii maa ko dàq bëri fuuf.
Abo fiw kii wanewul bëre.
Kii maa ko dàq bëre fuuf.
Abo fiw.
Abo fiw, man combat yi ma bëre si làmb yëpp matul Matul 10 minutes.
Abo fiw.
Boo ko boolee.
Abo fiw. Abo fiw.
Dañuy waxtaan waa déglu ma, su ma paree nga ñëw. Man combat yi ma boole si ma bëre si làmb, soo boolee yëpp nga boole ko, matul 10 minutes. Musuma génn géew.
Kii bëre la la laaj.
Kii combat moom waaw, parce que dama mën a bëre moo tax sama combat ba su ma jàppee day jeex, Tafa.
Sëñ bi, benn bëre nga am.
Su ma la jàppee day jeex.
Jël taf.
Ma bëre Daane naa nu ne.
Waaye mbër. Yow doo tànk doo mboot.
Daane naa looy def yow?
Yow sa tànk yi déggul. Sa tànk yi déggul, sa loxo yi déggul.
Waaye looy def? Looy def yow?
Man lépp laay bëre.
Yow Mor moo dur nga wëndeelu.
Kan?
Sa combat yaag booy boobu nekk fee mu tudd sax ba tënki da ngaa arrière géew bi cinq fois.
Man ñi ma daan man ñi ma daan sax xam nañ lan moo daan ñi daan ma.
Tafa mbër yow man Tafa Sa combat yaag Tafa ngay dóor da ngaa xoole.
Abo fiw mii xam na làmb de.
Jàppale bi.
Dëgg mu baax moo la.
Sa kere fi la ma fekk, Tafa.
Eh. Man ñi ma daan làmb lañ ma daanee.
Sa kere fi Dégg ma, sa kere dama ko fekkee.
Dama lay wax olof.
Dama bëgg sa kere Ma dama kaa fekkee.
Ñi ma daan. Dama leen di nangul seen Mais làmb lañ ma daanee.
Sa làmb yaa ngi fii. Non, yow bàyyi ma.
Dama lay wax dëgg.
Waxal si combat moo gën, mais bu yow maa la bëre lépp.
Mais yow mais yow Yow soo bëggee, yow loo bëgg la ñuy def.
Maa la dàq bëre, maa la doole, maa la gën a ñeme, maa la gën a capable.
Kan moo ñeme?
Barke Seydina Mohamed, yow ñi nga dóor si làmb ñëpp nga leen ëpp doole.
Yow dama lay duma.
Yow ñi nga duma ñëpp nga leen sàcc doole ba tax a duma leen.
Waaw, xam nga yow am nga doole.
Yow foo toll doole duma
Yow am nga doole. Yow soo bëggee dañuy xeex.
Kii kum toll doole duma ko.
Soo bëggee dañuy bëre. Ñaamu ndaw.
Maa lay wax lu garaaw, kii kum toll doole duma wu ko.
Abo Kii Xam nga li muy wax dafa am doole.
Ñu sàcc doole lay duma. wax laa la wax.
Kii moytuwuma bëre si moom.
Bay bëri Liss Ndiago doole. Bay bëri yeneen booy da leen sàcc doole.
Eh.
Moroomam mënu ko duma.
Moytuwuma si yow bëre. Moytuwuma si yow xeex.
Da lay sàcc doole, koor la jaay la doole.
Waaw.
Mais yow saa yemee sa ko baas moom da ngay am problème.
Acca, teg leen seen baaraam foofu.
Xam naa la.
Makan.
Continué nga gërëm.
Makan, nan nga fas yéene tëjee
Xam naa la mbër.
Lamine.
sa saison? Waaw.
Lamine, balaa Makan di ñëw rek, Lamine, combat bu metti la ñuy bëree, parce que lu tax ma ne combat bu metti la ñuy bëree rek, ñaari champion.